Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ginnaaw bu ñu santee Borom bi tabaraka wa taala, di julli ci yonentam bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñi ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi dellusiwaat di àndaat ak yéen ci Hisnul Muslim, toll woon ci ñaan yi nga xam ne moom la ñuy ñaan bu ñuy jullee néew. Ba tey mu ne bokk na ci ñaan yooyu: allahumma abduka wabnu amatik ixtaaja ila rahmatik wa anta ganiyun an azabih, in kaana muxsinan fa zid fi xasanatih, wa in kaana musian fa tajaawaz anhu. Mu ni Yàlla, kii dey sa jaam la, waaye sa doomi jaam bu jigéen la. Moom day fii mu tëdd nii soxla na sa yërmaane lool, te yow day ku doylu nga ci mbugal ko. Kii tëdd fii day yaa ñu ko gën a xam. Su fekkee ne aji rafetal la, daana rafetal, na nga dolli ay jëfam yu rafet. Waaye su fekkee ne day daana ñaawal, yal na nga ko jéggal. Ñu baamu ko: allahumma abduka wabnu amatik ixtaaja ila rahmatik wa anta ganiyun an azabih, in kaana muxsinan fa zid fi xasanatih, wa in kaana musian fa tajaawaz anhu. Kon bu ñu seetloo daanaka yi passé yépp ak bu mel nii, toujours mi ngi ñaan yërmaane Yàlla ak njëggalum Borom bi tabaraka wa taala. Ndax xam ngeen ne wa man yaxfiru dunuba illa Allah, jéggale ay bakkaar sunu Borom tabaraka wa taala rek moo koy def. Yërëm jaam bi it yërmaane goo xamante ni moo koy musal ci safara wala ci mbugalam bàmmeel, yóbbu ko ci ay xéewal ak aljana, sunu Borom tabaraka wa taala rek moo yor yërmande jooju. Kon ñi ngi ñaan Borom bi tabaraka wa taala mboolem way jullit yi dawlu, sunu Borom tabaraka wa taala dolli seeni jëf yu rafet, waaye baal leen seeni ñaawteef te dugal leen firdawsul aala. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Kon dañ leen di jox daje beneen yoon incha Allah, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.